أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñu seetaan fii ci Misbah TV, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu, fas yéene ànd teg yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu dippee tafsiru ayatil ahkam. Ñu nekkoon ak yéen toujours ci atte yi aju ci koor, wa tabarakallahu, ngëneel yi aju ci koor. Suñu jotaay bi passé, ñu ngi doon leeral li nga xam ni sopp nañ ci aji woor ji mu taxawe ko. Tey incha Allahu taala ñu fas yéene dikk nag ci makruhaatu siyaam, ca mooy li nga xam ni dañu sib ci ki woor mu def ko. Bu ñu waxee lu ñu sib nag, mooy loo xam ni wax dëgg Yàlla àggul ci darajay araam nag, bi maanaa boo ko defee doo ci am bàkkaar, waaye bàyyi ko moo gën. Rawatina nag loo xam ne dañ ni la ci weeru koor lañ ko sib, wallahi loo ko mën a moytu moytu ko, du yàq sa koor waaye dina wàññi sa tuyaaba. Loolu ñu sib ci koor nag, bi ci njëkk mooy awalan al muharramat, mooy dañu sib ngay def bàkkaar ci weeru koor, li araam. Attention, maanaam ngay def lu araam ci weeru koor yàqul koor, mais dafa nekk loo xam ne dañ koo sib pour nga def ko, dañu tere nga def ko. Ki nga xam ne masalan saaga, léeg-léeg ngay dégg ñu la koy laaj: est-ce que saaga day yàq koor? Déedéet, xam nga saaga yàqul koor, mais comme saaga dafa xaraam, da nga ko war a bàyyi jamono bu nekk, rawatina weeru koor. Dañu sib ki nga xam ne dafa woor ba pare di saaga. Saaga boobu du yàq kooram, waaye yàq na lu baree bari ci tuyaabaam, wàññi na tuyaabaam ju baree baree bari. Kazalika lépp loo xam ne lu xaraam la, soo ko defee ci weeru koor, mën na bañ a yàq koor gi ci jëmmi koor gi, waaye dina wàññi tuyaaba ji ba ruuxu koor gi daanaka dutu fa nekk. Kon boo wooree da ngay moytu, mbokk yi, lu xaraam, da ngay moytu fen ndax day wàññi sa tuyaaba, da ngay moytu jëw, da ngay moytu rambaaj, da ngay moytu saaga, da ngay moytu wax ju bon, da ngay moytu wax ju vulgaire, da ngay moytu lépp luy bàkkaar, da ngay moytu lépp loo xamante ni nii mën na laa jugal ci ndaka sudul noonu. Maanaam kooku mooy ki nga xam ne moom la kooram complète, sawmu xusuusul xusuus. Waaw, loolu mooy dëgg-dëggi koor. Kon loolu mooy, mbokk yi, mooy li njëkk ci li ñu sib ci kii woor. Waaw, loolu sax mën na àgg ci darajay xaraam. Maa ngi wax sax lu ñu sib rek, mais ki nga xam te ne dafa woor di def bàkkaar, mi ngi def lu xaraam ci weeru koor yi. Waaw, weesu na darajay sib, mais mi ngi def lu xaraam, ngeen baal ma. Ndax ki nga xam te ne dafa woor di saaga, weesu na rek am bàkkaaru lu def lu ñu sib, mais mi ngi def lu xaraam. Li ma bëgg a wax mooy kooram du yàquwul, kooram yàquwul, mais mi ngi am bàkkaar, mi ngi def lu xaraam. Kii woor di jëw, di woor di saaga, di woor di xaste, di woor di wax wax ju bon, loolu bàkkaar bu rëy rëy lay jur. Mooy la ma waxoon ci baytu Seydi Hadji Malick bi idami zamani wal makan taadumu taatun kazal isyaan. Saaga ci weeru koor nuróot ak saaga bu dul beneen weer de. Jëw ci weeru koor nuróot ak jëw ci beneen weer. Waaye suñu mbokk jigéen ñu baal ma, surtout dafa mel ni bu koor teroo day mel ni saison jëw bi day ubbeeku. Wallahi, ndax jigéen ñi dañuy am temps toog ci seen lido yi, toog ci seen grand place yi di wax, nekk ci seen ndaka su dul noonu. Mag ñi retraité yi tamit toog ci seen grand place yi, jëw, wax lëkka su dul noonu. Loolu yëpp mbir la yoo xam ni mbir yu mën a yàq koor la, mbokk yi. Bi ci des nag mooy li nga xam ne dañ koo sib, maa ngi ciy soog a ñëw léegi. Li nga xam ne dañ koo sib, waxoon naa la sànq, mooy loo xam ne du yàq sa koor, mais def ko gënul. Loolu bi ci njëkk mooy ngay dajale say tëflit, dajale say tëflit sa gémmañ ba mu bari, nga koy wannam wala nga koy yàbbi. Boo ci def rek dañ ko sib. Da ngay gis ñoo xam ne weeru koor mbacc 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 rek la ñuy def, tëfli rek. Loolu bokkul ci civilisé, mbokk yi. Kenn waxul la ngay wann, ngay dajale tëflit yi, boo ko demee ba mënatoo koo dajale nga wann ko, léeg-léeg nga yàbb. Déedéet, na nga daan dundee rek noonu ngay continuer di dundee. Dañu sib ngay dajale say taflit di ko wann wala nga koy dajale di ko yàbbi. Ñaareel bi mooy al mubaalaxatu fil madmadati wal istinshaq, mooy boo wooree dañoo sib booy galax, booy saraxndiku, dañoo sib ngay saraxndiku saraxndiku bu baax. Maanaam weeru koor, attention, booy jàpp bay saraxndiku tuuti rek ngay def. Waaw, booy galaxndiku kazalika, da ngay galaxndiku tuur.
Mais bul yàggal gallaxndiku bi lool, ndax boo santee Faal rek, boo moytuwul di nga am noo defaale ci gallaxndiku ba. Moo tax ñu ne gallaxndiku bi na simple booy woor, nu mu gën a yombee gën a baax. Sarax ndiku bi kazalika, lu mu gën a yombee ba gën a baax, ndax la ñuy bañ mooy am ndox mi nag lu ci jàll. Waaye moo tax sib nañ ngay jël gallaxndiku rek bu dul jëllaxndiku bu dul jeex ci weeru koor. Waaw, sarax ndiku bu dul jeex ci weeru koor, boo moytuwul daa mel ni am na lu nekk ca lu lalu ca ginnaaw. Kon ñaari mbir yooyu rek mooy li nga xam ne dañ koo sib ci weeru koor. Juróom-ñeenteelu tomb bi mooy li nga xamante ni nii, mbokk yi, dafa xaraam ci weeru koor, maanaam makruhaatu siyaam, li nga xam day yàq koor bokk. Li nga xam ne day yàq koor, xanaa loolu mat naa xam de, mbokk yi. Li nga xam ni ki woor su ko defee rek kooram yàqu na. Juróom-ñeenti mbir ngi yoo xam ni képp ku woor def ko sa koor yàqu na. Benn boo def ci juróom-ñeent yi may bëgg a tudd, sa koor yàqu na. Bi ci njëkk mooy al akl wa shurb fi nahar ramadan. Ki nga xam ne dafa tay lekk wala mu naan ci bëccëg weeru koor, kooram yàqu na. Tay lekk la ñu wax, mbokk yi. Kon xañ na dinañ ñëw ci ki juum lekk wala mu juum naan, waaye ki nga xam ne moo ko tey mu lekk wala mu naan, ah, kooram yàqu na. Ndax Yàlla ba muy wax aaya bi dafa wax: wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr summa atimmu siyaama ila lleyl. Borom subhanahu wa taala dafa waxoon ne man ngeen a lekk, man ngeen a naan ba kera la ngeen guddi geeg bëccëg gi commencé di duggante ci fajar gi, ngeen bàyyi lekk ak naan nag ba kera la jant di sowaat. Kon ki nga xam ne dafa lekk ci diggante bi, kooram yàqu na. Ñaareel bi mooy aljimaa, mooy nga sëy ak sa soxna wala nga sëy ak jigéen wala nga sëy ak góor, bu dee jigéen laay waxal. Waaw, kooku it kooram yàqu na. Bu fekkee da nga am rapport sexuel, ngeen baal ma ci kàddu gi, su boobaa soo ko defee ci biir weeru koor, même bu dee sa jabar la, sa koor yàqu na. Loolu borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax ci sóoratul nisaa yi, sóoratul Baqara, mu wax ne: uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Borom subhaanahu wa taala ne bu guddi jotee nag, daganal naa leen, may naa leen ngeen joteeg seeni soxna bu guddi jotee. Waaw, loolu nag aaya bi dafa am aaya bu mu folli, ndax bi koor di soog a commencé dañoo xaraamaloon sax sa soxna nga joteeg moom guddi weeru koor ci guddi gi. Bi koor di soog a commencé ñu farataal ko ci yonente bi, borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne ku woor guddi geeg bëccëg gee ci yam, sa soxna doo ko jege ba kere la koor gi jeex. Mbir ma mujjee metti lool nag, dem ba saxaaba yi am ñuy jàmbat affaire yi metti ci ñoom lool. Yàlla daal leen di woyofalaat nag, andi benn aaya bi daal ne léegi daal may nan koo xamante ni nii woor na ba ngoon, bu dogee, bu ko bëggee joteeg soxnaam ci guddi gi, may nañ la nga joteeg sa soxna ca dara du la ci fekk. Kon li yàq koor mooy joteeg jigéen wala joteeg góor ci bëccëgi weeru koor day yàq koor. Ñetteel bi mooy alxayd wa nifaas. Boo wooree ba ci digg bi nga gis mbaax, sa koor yàqu na. Waaw, dem rek maa ngi ciy tooñ soxna si di fay bori kooram. Maanaam mu naan ko ah, mu woor, mu naan ma su ma wooree ba 18 heures, Yàlla nattoo ma, ma commencé gis mbaax, luy xew? Ma ne ko ah, koor gi yàqu na. Mu ne ma waa, loolu dina metti di woor ba 18 heures, ñaan léegi dog jot rek far ndeysaan mbaax gi ñëw. Moo tax soxna yi ndeysaan seen diine léeg-léeg day xaw a metti. Waaw, ndax su boobaa da nga koy fay bis boobu, koor gi yàqu na. Ñeenteel bi, Yàlla nañu ci Yàlla musal, mooy ar ridda, ca mooy murtat. Ki nga xam ne dafa murtat, génn ci diine, kooku kooram yàqu na. Même su duggaatee ci diine gi, day bis boobu da koy fay. Juróomeel bi mooy al ashyaa allazi yustaxna biha an al akli wa shurb fi nahaari ramadan. Mooy mbir yi nga xamante ni nii yustaxna biha an al akli wa shurbi fi nahaari ramadan, mooy nga def loo xam ni mën na remplacer lekk ak naan ci weeru koor. Su boobaa day yàq sa koor. Moo xam pikiir la buñ la pikiir, pikiir boo xam ne day amaale vitamine, suñ la ko pikiiree doo yëgati xiif, doo yëgati mar. Wala ñu samp la biteel boo xam ni day amaale vitamine ci biir, suñ la ko sampee doo yëg xiif ak mar, su boobaa day yàq sa koor. Mais am bu fekkee nag ay pikiir la yoo xam ni pikiiru ñàkk la, ñàkki corona yaa ngi ñëw. Waaw, ñàkki corona mën nga koo ñàkk ci weeru koor, yàqul dara ci weeru koor. Kon mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg di ñàkku ci weeru koor wi ci corona bi, mën ngeen a dem ñàkku ji, yàqul dara ci weeru koor. Ñàkk bi nga xam ni wala pikiir bi nga xam ne du pour dundal nit ki, du pour jox ko vitamine, may ko doole, ñàkk boobu yàqul koor. Même biteel biñ la samp, bu fekkoon da nga feebar feebar boo xam ne tere wulaa woor, ndax du feebar bu metti lool, nga dem ci docteur mu ne dañ lay samp biteel, laaj ko rek ndax biteel bi mu lay sampal amaale na ci biir lenn loo xam ne day dundal yaramam bi, di am ay vitamines yoo xamante ni mën na remplacer lekk ci moom wala mën na remplacer naan ci moom. Su fekkee am na, mën nga dog sa koor, xam ne sa koor yàqu na. Bu dee amul nag, sa koor yàquwul. Juróom-benneel bi ci li yàq koor mooy wusulu shay'in ila al jawf an tariqi al fami aw al anf, mooy lépp loo xam ne dafa jaar ci gémmañ Wala mu jaar ci bakkan ba àgg ci biir, yàq na koor. Ki nga xam ne dafa dem géej di sangu ci biir weeru koor, mu dugal boppam far ndox mi jaar ci noppam, wala mu jaar ci bakkanam, wala mu jaar ci gémmiñam ba dugg, su àggee ci biir bi rek koor gi yàqu na. Wala ngay sangu nga def njuumte, erreur, ba ndox mi jaar foo xam ne day dugg sa nopp wala sa bakkan wala sa gémmiñ, bu àggee si biir bi, koor googu yàqu na. Juróom-ñaareel bi, alqay u amdan fi nahaarama, mooy nga tey wàccu ci weeru koor. Bu dee wàcc bi dalaa dab nag, yàqul koor gi, mais boo tayee nga dugal sa baaraam ci sa biir gémmañ ba wàccu ci weeru koor, mbokk yi, sa koor yàqu na. Waaw, soo tayee wàccu, sa koor yàqu na, ndax wàccu foo ko defee am lu delluwaat ci biir. Juróom-ñetteel mooy alxijaamatu, mooy nàmp talu, mooy gaj yi ñuy def ci aw say di ko def. Nga woor dem di dagg sa yaram di nàmp talu pour génne deret bu dee bi, loolu day fa xeetu faju la. Bu dee ci ngiru Malik sax nag, dañ wax nañ ko sib. Waaw, mais am na ngir yu bari dañuy wax dafa xaraam, day yàq koor. Juróom-ñeenteel bi mooy nga woor ba ci digg bi nga naan: waaw, man ndax yéene na woon, yéene naa wala yéenewu ma? A taraddud, ngay sikki sàkk, est-ce que yéene woon nga sa koor wala yéene woo? Bu fekkee sikki sàkk am na rek, koor gi day daal di yàqu. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni nii mooy yàq koor. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala musal ci lépp lu yàq koor. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala boole min allazina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana wa man iza du'u ila Allahi labbun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح